Yaa ko def Texam dañ koy wax waxal fii, ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Yéey, yaa ko def, dinañ la ko wax.
Keneen da koo mën te defu ko.
Texam daal yaa ko def, dinañ la ko wax.
Keneen da koo mën te defu ko.
Yéey, Ataaya jaa ngi nii. Yéey, loolu yàgg na.
Dëgg la.
Lii dafa neex.
Dëgg la.
Am na lewal ak deuxième uy sama ndey doom daa bari. Yéey, man bëgg naa sax na ma gugu gaga.
Texem sur la 2SA TV.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Su ngeen gisee suñu toogaay bi, xam ne am na lu xew. Mais lan moo xew? Texem, Texem moo xew. Dina bees ci ñu bëree bëri parce que mos leen ko dégg fenn, mais àdduna lay doxee, da ngay initier di créer, àdduna moo tëddee noonu. Texem, émission bu bees tàq. Fan lañ ko dajee? Caaray kaw. Fi ñu toog tey, ñu ngi ci diggante Nja ak Njaayeen, jàkkee Njaayeen ñu nii. Présentation bi du yàgg parce que gars yi ngi toog, weddi gis bokku ci. Ilimin ngay am fii, yaay Jaw a ngi ne, Seydina Omar a ngi nii rek la Njaay, xam ngeen ko. Rifa nii nekk sama gauche. Action Ilimin général, yaa ma gën a xam Texem moom Texem la. Mais waaye Omar.
Yeah.
Mais gars yi laafa bi nu mu demee?
Waaw, gis Waaw, non, bi mooy Murid Sadex daal.
bi mooy ban Alaaji Baara. Murid Sadex.
Murid Sadex, mais xool damay yàgg na, pare nañu.
Mais kon yaay waaye magal Oh.
Léegi damay daal di profité daal di nuyu képp koo xam te actuellement yaa ngi suivre li nga xam ne moom mooy émission bi ñu def nii di Texem, di ziar képp koo xam ne actuellement rek yaa ngi jàkkaarloog vidéo bi, waaye di rafetlu également le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci ndogal gi mu jël bàyyi suñu artistes yi delluwaat ci seen i yëngu-yëngu. Vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaye également di masawaale ñi nga xam ne Covid bi laal na leen, ñi nga xam ne daf leen tëral, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne également dafa jël seen bakkan, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xaar leen àjjana, xaar leen àjjana yi gën a kawe. Waaye tamit dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la mbënd bi laal, muy inondation yi, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Vraiment di rafetluwaat encore une fois, di jaajëfal képp koo xam te ne yaa ngi toog ci plateau bi. Donc dañuy bàyyi rek ku ci nekk.
Mais yow Samba Saara ak mbënd mi, loo ci déggee wala loo ci gis?
Non, Samba Saara ak mbënd bi dafa def benn mbir bu am solo, bu important. Parce que le fait que yow en tant que jeune, en tant que responsable, en tant que citoyen, nga gis sa ay mbokk jullit wala nga gis sa ay mbokk doomu aadama ñuy dund benn difficulté boo xam ne ni min mbënd bi moo ko waral, nga sol sa dàll dem taxawu leen, dem taxawu leen ci wàllu communication, dem taxawu leen ci wàllu saytu ñoom ni ñu toogee pour wane ko le président de la République gis ko, wala également ki nga xam ne ñi nga xam ne suñu Borom daf leen jox ay ndombal tànk ñu nekk ci dëkk bi pour ñu mun ci teg seen bët. Je pense que loolu c'est à saluer. Dafa nekk loo xam te ni ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax en tant que jeune, mais dañ koy rafetlu en tant que membre ci li nga xam ne moom mooy Sàmm Sa Aada TV.
Waaw, mais Mouride Sadikh, café gi sa kii warga fu mu toll?
Warga bi ñu
Mais Mouride Sadikh pour man day teg warga bi nii tegaale café gi ne.
Non, actuellement Texem tout court.
Loolu tey Texem tout court la. Non, bàyyi ma siif rek am fu ma dugg gënaat ñëw.
Aci mooy loolu.
Nee na ziar naa la.
Delloo ziar.
Mais du waaye gars yi looy raay loxo di kii ñëwal ak man ñu xool fu mu jëm.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, sama waa gox, sama waa dëkk. Waaw, lii dafa rafet, toog wax lu xew ci jamono ji, ndax jamono ji dafa tàng, dafa tar torop. Bilaay walaay, surtout ni ñun dañoo war a gën a fonkaat suñu bopp, fonkaat waxtu juróom julli, ndax gis ngeen deeyu gaaw yi, da ngay jékki-jékki toog ak nit léegi.
Bàkki booy boo bàyyi ba naan sa bëgg nga doon.
Non.
Mu fàtte fa yàllaaw.
Daa am loo xam ne foog ma wax ko.
Waxal lu la neex.
Waaw, ndax réew mi nii ay nit ñu baax ñoo fi tëdd.
Balaa loolu bee
Sacrifice la ñu war a wàññi. Damay gis deeyu gaaw yi, damay xam ne lii du hasard. Barki Seydina Limaamu. Waaw, nañ wàññi sacrifice yi, xam ne fii ay nit ñu baax a fi nekk. Ñun dëkkuñu Koumpentoum, dëkkuñu Carrefour, Sénégal fi lañ dëkk ñun. Waaw, damaa bëgg ñu wàññi kii yu gaaw ñu sacrifice dafa metti daal.
Dëgg waay.
Da ngay gis léegi nit toog ak yow léegi nga jug ñu ne la moom la la tàgg léegi. Léegi nañ wàññi tamit li ñuy politique mooy mënd bi nii. Am na ñoo xam ne defuñu tax ngir Yàlla tax, dañ koy politique te loolu du yoon. Maa bëgg lu nit di def mu doon te Yàlla tax.
Mais instant bi nii, yow mbënd mi, yow loo ci xam?
Jëlee fi mbënd bi, yow luy sa gis-gis?
Mais politique bi la ñuy bàyyi te def li ñuy def te Yàlla tax. Buñ ko defee te Yàlla tax, mbënd bi dina fi jóge. Mais gars yi dañ ciy politique.
Nee na ñu def te Yàlla tax, mbënd bi.
Mais nag attention, bàyyi ji mënul ñàkk, mais comme que ci mbënd bi la ñuy waxtaane tey ak li nga xam ne moom mooy violence faite aux femmes, donc dañuy bàyyi suñu soxna si moom tamit mu daal di présenté wu d'abord, ñu xam mooy kan.
Rifa ngi nii pour Rifa rek.
Rifa, Rifa, ñu bàyyi la nga présenté.
Dama ko doon si sax dugg ci Njaw, mais Njaw du ma ko yàq parce que xoolal sëb la.
Rifa aca Rifa.
Baa ngi ca biir.
Rifa, aca ñëwal na bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax rek ci émission bi maa ngi koy rafetlu trop, macha Allah, ndax li ci wax nii yaakaar naa ni dafa am sax, ndax li ci wax nii yaakaar naa ni dafa am. Sénégal dafa jaxasoo, dafa rëb. Sénégal daal mooy loolu, lu nekk ngay gis, lu nekk ngay dégg. Tamit dama yaakaar ni ñun jeunes yi, lii ñun ñoo ko fi war a mën a jëlee, ñu jàppalante suñu biir, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, mais yéen a ma gën a xam daal.
Ah, Rifa nee na ñoo ko gën a xam. Xam nga kan moo ko gën a xam? Yaa Njaw. Yaa Njaw a ngi nii. Njaw Cissé. Cissé ngaari njar meew tëngal glace.
Déedéet, bul ne ma tëngal. Bàyyi boo mënul sama sant bi da ngay noppi.
Waaye jël sa sant.
Man la Cissé ngaari njar meew, jaaxa Cissé madame yel ma Cissé Alima Ndiaye tëmbal glace naa ràcc say cër. Xale bi yëmbal baa ngi nii, artiste bi nga xamante ne tarkalla macha Allah. Ah waaw, ma fekkoon sama doomu ndey ji muy comédien di artiste comme man laay.
Non, taxawal, defal ndànk. An sa yow, an sa meew sa glace.
an sa
An sa meew sa glace.
Fan?
Yow.
Foo ne?
Mouride Sarr daal mu ngi tëgg sama moom.
Ndox
Waaw, maa ngi koy maa ngi koy gérer.
Ndox nga Waaw, yow daal xoolal.
Bëgguma koy siif samay wax wala xale boo xamante ni damay mbii fa foore nu mu ko neexee, danga may bàyyi ma salone def ma sax ci
Yow xam nga lépp di fa foore de, yow rek.
Dama jaaxal, dëkk bi léegi yàqu na, kuy wax ma ngay jàppale di mel ni kuy
Waaw. Mais grand pa boy. Grand pa boy.
Ku judd mu ngi bajj bajj.
Grand nekkul ci bu gudd bi, yaa ngi ci bu gàtt bi. Dëgg neexul.
Ah, non.
Ñun foog ñuy yëngatu, bu
Mais grand.
Déedéet, déedéet, yëngatu nag moo yàq dëkk bi.
yëngatu rek.
Est-ce que xam nga ne lii Ay coronavirus la xaw ma moo fi indi te rabi rabi yëpp.
Demal nga bërëngu. Demal nga bërëngu wuy ma.
Mouride Sarr, est-ce que xam nga ne yow.
Waaw.
Xam nga ku nekk grand, nekk pa, nekk boy. Xam nga mu ngi nii taw. Grand la, pa la, boy la. Grand pa boy ñu dem.
Ayca salaamatan, ma def toq toq daal ne ba cax ci biir émission bi. Elisa Laboratoire moo tegaat baaramam ba tey jëlee ci waxukaay bi di waxati wax jee demal ba nga xam ne kullikum képp ku ne ci biir diaspora bi, Elisa mi ngi lay fekk fi nga nekk ne la jàpp juróomi baaraam yi.
Waaye dégg lii.
Asalaamaaleykum. Waaw, tey nag ñuy waxtaan ci point bi am solo, muy mbënn mi nga xamante ni dafa lëndër réew mi. Bu ñu demee nag ba dëkkuwaay bi toll nii ñu jaral ñuy jël gaal di ci dugg di paccax paccax yi mel ni ku ne biir plage. Ah, loolu nag dafa jot sëkk nag ñu wax ko. Ah waaw, donc mu nekk débat boo xamante ni yaakaar naa ne large na trop, ah ñu war cee mën a yaatal bu baax a baax, c'est très important.
Mouride Sarr.
Waaw.
Fa toll ci war bi
Ñu ngi ci.
Mais muy day gaaw.
Mais balaa ñoo xel yi.
Waaw.
Dama bëggoon ñu dugg ci benn waxtaan bu yaatu rek boo xam ne pour l'instant mbënd mi la ñuy waxtaan, parce que ñaari thème moo fi am tey, parce que gis nañ fi récemment bu yàggul dara benn artiste bu siiw boo xam ne mi ngi à l'international jàpp benn xale bu jigéen dóor ko ba actuellement ñu ngi ko teg loxo. Mais loolu après nañ ci waxtaan, mais dama bëgg ñu wax actuellement li nga xam ne moom moo fi xew fii nga xam ne moom mooy Yëmbal Sud. Ñu dem ñu daal fi remarqué benn inondation bu grave, bu catastrophe. Yow du ma la ko nettali parce que ñoo fa nekkoon. Tey en tant que doomu Yëmbal, en tant que jeune, en tant que responsable, en tant que citoyen, tey damay laaj sama copain tey, en tant que tey jeune, tey nan nga imaginer wala tey nan nga mën a dundee ci gox boo xamante ne day inondé, nga yeewu di ko gis, di xëy di bàyyi bi inondé, boo wàccee nga xam ne ci inondation bi ngay ñibbisi? Tey loolu nan nga koy dundee?
Man damay am lu metti, ndax man bu ma sañoon sama gox mooy gën ci gox. Imaginer ma génn teg sama tànk di dugg ci ndox mu taa, bu ma xëyee fa may dem fekk leen ñoom fàtte nañ, boo leen fi nga dëkk ne leen man Yëmbal laa dëkk sax, danaa la kon foo taw mu mooy foofu di taa. Loolu dafa man damaa bëgg, man bu ma sañoon ñuy bàyyi xaalis bi ñuy ñu defal suñu gox. Ñun monsieur le maire yi ñuy fàtt pour réew mi la. Ñun soxlawuñ dara, ñun soxlawuñ ay saako ceeb, soxlawuñ dara. Xam nga lañ bëgg ku defal suñu gox, respecté ñu te bàyyi mbënd mi ñuy politique. Gis nga politique mënut a ñàkk, mais am na ñoo xam ne defuñu te ngir Yàlla tax. Man fa laay waxee, contre ma kenn, man maa ngi nii, man lu ma am maa ko defal sama bopp, waaw.
Mais damaa bëgg ñu bàyyi mbënd mi ñuy politiquer tey ànd di def yëpp dëgg quoi. Man loolu laa gis. Mais damaa gis léegi nit ñi politique la ñuy def, kenn defatul ngir Yàlla tax.
Léegi da ngay teg foofu sa loxo, da ngay teg foofu sa baaraam. Baye Djibi, nga laaj moom tamit. Waaw, Rifa, tey comme ni ma laaj sa waay rek, dama bëgg mu nekk tour du table.
Ndox mi anam.
Dama bëgg mu nekk tour du table.
Ana mbënd bi, ana mbënd bi? Yow mbënd bi laa laaj yow Rifa. Yow yaa ngi gis mbënd bi wala yaa ngi koy dégg wala yaa ngi ci mbënd bi?
Dama ko gis ndax dama cee dëkk.
Da nga cee dëkk?
Waaw.
Sa kër day taa ba nii?
Waaw, sama kër du taa.
Nga ci Say dëkkandoo.
Mais sama ay dëkkandoo. Ñoom ñëpp dañuy taa.
Damaa tiit ba sama kii ba sax wadd.
Barki Yàlla.
Dëkkandoo bi taa moo gën a métti taa.
Yow, loolu dafa metti.
Non, dëkkandoo bi taa rek.
Dañuy taa, nga yeewu sa xol bi di jeex. Imagine toi yow nga nekk si jàmm, te ñoom bu ñu nekk si jàmm dañuy fanaane ngàcc ba bët set.
Ndeysaan.
Loolu tamit.
Loolu métti na, mais yéen a ko déggandoo. Xaaral ma siiflu foofu tuuti sax, parce que foo ma jàkkaarloo caméra bi wax tuuti rek, tuuti tuuti, parce que li mu wax dafa grave quoi. Nga dëkk ci benn kër wala benn koñ, après yow ngay nelaw dégg gars yi nga ci di sànni, après ngay nelaw ngay yeew gisal lañ ndox mi. Gars yi, loolu métti na. Te lépp loo gis ci àdduna tam dafa am ñu ko Yàlla dénk. Comme ni ko sama waa ji waxee léegi, réew mi am na ñu ko Yàlla teg seen loxo. Xëy na ñu ngi def li ñu mën, mais nañu gën a vigilant, nañu gën a yokk seen taxawaay, parce que àdduna fi mu toll tey, bu ñu demee ba Sénégal romb ay presque 60 ans d'indépendance, ñu naan mbënd, gars yi war nañu xoolaat kon affaire yi quoi, ci kenn ku nekk nag, ci ki jiite ba ki nekk ci délégué de quartier yi ak ñëpp. Mais grand Baboy, grand Baboy, yow la gars yi déglu de. En tout cas instant bi nii muy saa léegi mu xiim lool, te bëggoon naa balaa mu xiim lool nga xiim yow sax, am nga la war a xiim, xiim ko gaaw.
Ayca, kon dañuy daal di dugg ci biir waxtaan bi moo xamante ni mën nañ ne lëmb na réew mi, muy mbënd mi. Waaye man nag, bon, ci domaine bi may waxee, damay wax ni un citoyen n'est pas un profane. Un citoyen, c'est un savant, c'est lui qui fait émerger son pays.
Dëggal loolu.
Qui participe sur le développement de son pays, qui connaît les couleurs et les symboles. Voilà un vrai citoyen. Donc mënuma comprendre ñu bëgg jël lépp aussi tamit bëgg ko sëf gouvernement bi.
C'est pas possible.
Comprendre nga?
Ouais.
Damay bëgg képp koo xam ne da nga nekk sa biir gox, nga jël say responsabilité bopp, xam ni carrément sama gox bu avancé, man dama ci am part de responsabilité. Comprendre nga? War nga cee def, war nga cee dindi. Et c'est un devoir de tout un chacun. Comprendre nga? Am na yenn détails yoo xamante ni man mënuma yor benn gouvernement boo xamante ni mënul ci man dara. Comprendre nga? Saa su ne mi ngi may xool, bu doon sagoom damay gën a mel ni ñamu mbaam mu may dimbali. Non, man damay bañ loolu. Je préfère man sama loxo di féete kaw, comprendre que sama loxo di féete suuf. Pourquoi may sàkku ndimbal? Xëy na peut-être doole yemul, mais bu leen fàtte ne aussi tamit dafa am yenn yoo xamante ni nattu da ciy am. Nit ku nekk Yàlla dina teg benn natt boo xamante am na bu ko gën a diis bu mu la tegul. Comprendre nga? Suñu dëkk waaye suñu bàyyee ko tànn. Comprendre nga? Sama bàyyi dem jënd Yëmbal, sama yaay dem jënd Caajaay, kii ñëw jënd Parcelles, kii jënd Dakar. Bu xamoon la fay ne, xëy na peut-être du ko gënal. Ah, donc xëy na peut-être tamit ñu bàyyi xel ci dëkkuwaay yi nga xam ne ñoo ko jëndal suñu bopp, dëkk fa. Yenn dëkk ndox yi muy taa, ah, lu la fa fekk, loo fa góobee da nga koy gar, loo fa boxam yéeg.
Mais ngàcc fàkk dëkk, mën di ñëw, kan mooy responsabilité?
Man ki fa
Ngàcc fàkk dëkk.
Mais attention, problème day am, problème day am.
Ki fa jënd laay def
Responsabilité bi nekkul man du ma jox tort état. Man dama part Mais dama part personnel, du ma jox tort état, parce que gis nga nit ki yaa yor sa xaalis jënd tey, c'est-à-dire man fi ma dëkk boog sama papa fi nga xam ne fa la am kër, bu doon taw, bu doon tegle ay un an di taw, foofu du taa, parce que ñun xam nañ fi ñu dëkk fan la.
Moo tax ma ne ngàcc fàkk dëkk.
Donc c'est-à-dire mënoo dem foo xam te ne dafa am napp. La fois passée pas bi ñu ko doon expliqué ne mënoo dem foo xam te ne carrément da nga xam ne fii place ndox la, nga dëkk fa. Foofu la fekk yaa ko def, état mënul dara, état mënu ci dara. Te da ngay def tey man problème inondation bi, du ma jël tort bi yëpp teg ko état quoi. En fait nañu waxante dëgg, parce que état bi mi ngi def lépp lu mu mën.
Xam nga, dégg nga li ma la wax, ngàcc fàkk dëkk, loolu yoonu état newu ci. Yaa ñëw fekk benn terrain mu nga am ndox, ngàcc ko, fàkk ko ba pare dëkk ci, mais kooku mënu ñàkk dëkk ak ndox. Donc tam ñiy ut kër dëkkuwaay dafa nekk loo xam si dañ ko war a sóoraale, parce que tam suuf si léeg-léeg am na foo xam ne, parce que lépp lu bu àdduna xam-xam bàyyi na xuus ci àdduna, ñuy sàggan ba ñuy xas doomu aadama yi, parce que tey fépp fooy tabax am na ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci fii war nañ fi mën a tabax wala waru fi mën a tabax. Mais dañoo xool fee neex rek nga jënd ko dëkk fa.
Bàyyi bi, mais bu nu waxee ci côté boobu, du dañuy forcer gouvernement bi, dañ koy ñaan. Est-ce que comprendre nga?
Parce que tey jii bu fekkonte ni dafa innové, ah, mu dawal yërmande, xam ni carrément moom moo nu fi nekkal, moom nguur moom moo nu fi nekkal. War na dégg ni ah, bërëb sàngam kat ñi ngi inondé, bërëb sàngam ñi ngi inondé, mais mu def le tout ba secteur yooyu nga xam ne ñi ngi inondé, ah, benn secteur bu ci nekk mu indil ko benn auto pompe boo xamante ni dina fa jëlee ndox mi, mu koy ngacc ndànk-ndànk. Mais da ngay gis foo xamante ne leen woo ñu ngi inondé, comprendre nga? Mën nañ ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, doo ba ndox mi demal boppam, te doo mës a gis sax benn moto pompe dugg fa boo xamante ne mën na leen génnee seen ndox, comprendre nga?
D'accord.
Li nga wax nii.
Léegi nañ jox Yaa Jaw mu indi contribution am ci par
Parce que foofu laa doon bëgg a sax, xam nga Ndiaw Cissé ngaari jar mais xaw ma lan wax nga fi say wax tego fi jar teg, waaye du ma ko bàyyi parce que yaa ne tëmbal gaz yow gis fi gaz tëmbaloo kii.
Est-ce que doo bàyyi sama Bàyyi ji bi dañoo nekk ci débat.
Waaw, ñëwal na.
Bul ma laal, ndax boo ma laalee damay yëngu foo ne.
Du ma laal, dama lay wax.
Lan mooy problème bi? Chaque jour état dafa war a di soutenir nit ñi.
Lan mooy problème?
Ñun boo xoolee fi ñu nekk déjà, nga jógee Pikine di ñëw Yëmbal, tëli bi dafa dagg, oto yi dañuy teggi ay kamb kase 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 fii ba buun. Xool leen Guédiawaye, am nañ ay canal, mais ñun amuñu canal, amuñu dara. Tëli bi sax xooluñu lan moo ci nekk. Avant tout tamit suñu maire yi am nañ problème, ndax tamit ñoom ñoo waroon a xool Yëmbal bi ñu nekk, ñoom ñu soutenir ñu. Mais tey kër yi dañuy taa ba ndox bi jeex te maire du fa taxaw, du xam lii situation yi ñuy dund. Soriwul, jéggi fii am na kër bu nekk fii day ball chaque jour que jëfee ci buntu kër gi nañuy añee, seen doom yi nekk ci ay situation yu doy waar di feebar.
Yéen leen fa teg.
Non, non, après yow nga ni yow maire nga quoi, yow yaa yor suñu dëkk bi aussi tamit nañuy bàyyi xel ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk te ay ndaw lañ. Gis ngeen ñun ndaw mooy yor réew, wallaahi suba ñun ñooy téye réew. Kon ñun lu ci bëree bëri waruñu cee ànd ak ñoom. Tey boo génnee war a dugg Yëmbal da ngay am problème, taxi boo arrêté mu ne la du ma dugg Yëmbal pour la instant yi ndox bi bëri na bëri boo xamante ne tëli bi yëpp la dagg. Bu guddi jotee gars yi dañuy mujjee obligé di taal moto pompe yi pour génne ko ci tëli bi. Metti na trop. Gis nga ku tëdd nelaw ba yandoor génn, fàttalikul ne am na ñoo xamante ne bu ñu ëlbatikoo laal ndox.
Ndeysaan, ay waay sax.
Parfois nag nga toog mu neex lool, waaye fàttalikul ne tey jii am na ñoo xamante ne ci mbedd la ñuy añee te seen añ du demee noonu. Kon yow mi ko am, gesul ñi nga xamante ne yoruñu ko.
D'accord.
Gesul ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw pour ñu ut ay moto pompe, pour ñu ut ay camion suuf sëkk seen kër, amuñu moyen boobu.
D'accord.
Mais fallait que ñu dimbali ñu tuuti tuuti, ñun ñu dimbali ñu tuuti, ñun waa Yëmbal sonn nañ trop vraiment.
Léegi
Ñun waa Yëmbal sonn nañ tuuti. Teg Zëm ngeen di am noonu, yéen a ma gën a gis li ma leen di wax ni du lu ñuy wax ngeen koy jeex, dañ leen koy wax ngeen janoog moom. Saint-Louis, Mbour, Kaolack, Kaffrine, ñu ngi leen di préparer ay Teg Zëm yoo xam si dañuy génn fekk leen foofu. Te li may wax xam ngeen ne dafa lu mën a nekk la. Maa ngi nuyu Mounas Touré, borom Saint-Louis, borom Teg Zëm. Xam naa très bientôt di nga ko gis si plateau Teg Zëm bi. Elimine, la wax yow?
Waaw, comme ni nga ko
Parce que xam naa Mouride Sadikh li wala bi mu ngi xeeñ.
Murid kay fi mu toll nii.
Bu ko yekkee man xam naa ne moom mooy loolu.
Léegi bàyyi En fait, comme que Yaa Ndiaw indi na contribution am ci lu ñu soulevé léegi. Donc man, ce que je veux comprendre, c'est-à-dire li ma bëgg a xam mooy tey jii en tant que jeune tey yan solution ngeen mën a teg ci table bi, wala tey yan proposition ngeen mën a jox yi nga xam ne ñoom ñoo actuellement ñoom la Yàlla teg ci boppu réew mi pour ñu mën a saafara mbënd bi nga xam ne moom moo am fii?
Du lenn, ñu gestu seen askan, ñu xam ne ñun ñoo leen fi teg. Bu dul ñun taxul ñu yéeg fee de, ñoom kese yóbbu ñu leen fa de, ñun ñoo leen fa teg. Kon nañuy dawal compréhension di xool ci seen ginnaaw. Pourtant ay jeunes lañ, te maire bi ñu am jeune la comme ñun. Kon xam na ruq yi, xam na bu baax fu muy teg tànkam. Mais xoolal terrain central, terrain bi léegi kenn footballatu fa, kenn entraîné tu fa, ndax lan? Ndox bi. Léegi ku vidé ndox fa nga koy dugal? Amatuñu fenn foo xamante ne jeunes yi dinañ fa mën a retrouver.
Ñoo ma jox benn moom ma yóbbaale. Mu ni wala ma ci coronavirus. Yow mu ni wala ma ci corona ba xam lu mu lay jox. Non, tegal ma ci corona rek, xool, tegal ma ci mbënd mi corona.
Léegi en fait comme Yaa Ndiaw li mu wax léegi, yow grand, lan nga mën a toll ci
Li mu wax dafa rafet. Ku sa yaram dawul tamit, ma xam ne yow doo nit. Imagine tëdd ci kaw lal, ne yeewu, jàpp ba set, dem xëy, te dara dérangé wu la. Am na kuy koo xam ne mënut a sax bouger pour lu mu jox njaboote pour ñu lekk. Man leen rek laay ñaan ñu dimbaliwaat ak askan wi, ndax imagine tolle naa fii rek laa lay wax, exemple tolle naa fii da nga koy dugg, am na ay canalisation. Man lu tax muy taaba tey damaa jaaxal man. Da ngay canalisation yi xoola day bouché.
Est-ce que seen mbalit yi Tamit fàtt ko.
Mais c'est que nag fii, attention, gars yi dañoo organisé wul de. Est-ce que loolu problème
Mais nag
Seen mbalit yi
Chaque jour dañuy bale.
Gars yi maire bi.
Doyul.
Léegi c'est-à-dire yow solution divers la rek, divers violation faite aux femmes bi. Dañuy daal di caméraman yi ngeen may ma tuuti rek vraiment, parce que mënu ci woon ñàkk bokk, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, waxoon nañ leen ko ci TV bi. Donc divers la rek, ku nekk indi sa contribution par rapport ak artiste boobu nga xam ne dafa jàpp benn ndaw su jigéen, daal di koy dóor, def ko lu metti, ba actuellement artiste boobu teg nañ ko loxo, muy Sidiki Diabaté. Tey en tant que tey dañuy commencer si sama grand. Tey en tant que tey loolu nan nga ko gisee? Mu gàtt rek, 5 minutes.
Waaw, man loolu.
Benn seconde.
Maanaam gis naa ko quoi, gis naa ko quoi. Mais xam nga nit ku nekk da ngay wax loo nga xamante ne tey jii maanaam Leer na la quoi.
Ak sax.
Waaw, mais su dee dëgg la moom, lu ñaaw la, wax dëgg Yàlla. Franchement mënuñ loolu, lu ñaaw la moom. Violation moom, c'est interdit partout dans le monde. Loolu contribution boobu daal laa ci amoon daal. Su dee dëgg la moom, lu ñaaw la.
Sa taay saf na, neex na, far na, dem na sa.
Loolu noonu nga wax, loolu doguma la.
Si aca, waaw.
Mais xam nga lu tax loolu duñ ci mën a xuus? Xamuñ ñoom ñaar lan lañ seeg. Te xale yu jigéen ñi tey, da ngay gis fii ku ànd ak faram laa la wax.
Yaa ngi wax di joxoñ kii de. May bañ a tudd.
Da ngay gis ko
Yaa ngi wax di joxoñ may bañ a tudd nag. Wax naa la.
Jàpp far bi, jàpp gel bi, dóor ba muy bëgg a dee, nga ñëw di àtte, gel bi ne la ay ko.
Sa yoon new.
Sa yoon new.
Dëgg la.
Moo tax loolu moom duñ ci mën a xuus.
Ay, ñëwal, ñëwal yow, ñëwal, ñëwal, aca mu gaaw. Ñëwal. Tey loolu en tant que jigéen tey nan nga gisee ku jàpp benn xale bu jigéen doo ko dóor yi métti tey en tant que?
Loolu moom métti na ma trop, dëgg fa Yàlla, ndax parce que man jigéen laa, ku ma ko defoon tamit du ma neex. Mooy loolu, mais rek moom bàyyi leen ko muy wax rek.
D'accord.
Dimbal ak xale yu jigéen.
D'accord, donc yow nan nga ko gisee? Ati bàyyi bi yoo xam naa dañuy tëb, ñu jox sa waay.
Boo ma tëbul xam.
Waaw, man Man damay wax ni du ma ko yemale ci jigéen ñi kese.
Tëb ma.
Bu ñu nee pourquoi y a tant de violence faite aux femmes, dama naan pourquoi y a tant de souffrance faite aux hommes.
Waay.
Yaa ngi dégg?
Waay.
Bien sûr, parce que tey jii ñàkk ak jomu xale yu góor rek, ñàkk ak jomu xale yu jigéen ñi, ah.
Dëgg la.
Non, parce que il faut qu'on se dise la vérité.
Dëgg neexul.
Ñun góor ñi dañu war a amaat jom te xoolaat ni ñuy doxalee, nan la ñuy organiser suñu life. Mais bu war nañoo jël suñu genn gi rek def ko ni jinax bi rëcc, wax mu gis na ci jarax. Yaa ngi dégg? Xale yu jigéen ñi nag jël seen ginaar gi mariné ko ba mu baax, def ko mariné.
Newoon naa def xel dàq la woon. Xel na ko nag mu ngoog.
Voilà, man dama bëgg li may wax, waxuma pour mu nekk loo xam ne mooy loolu, dama bëgg nit ñi
Bëgg góor, xale yu jigéen ñu tey bëgg nañ góor torop.
Dañuy jël seen ginaar gi mariné ko ba mu baax, def ko mariné di kër.
Mais amoon na noo ko mën a waxee daal. Amoon na noo ko mën a waxee.
Dañuy judd rek wuti far. Léegi ku ci judd rek wuti nga far.
Après ñoom ñu bëgg nekk ay violence faite aux femmes ak faite aux hommes ak man na kenn ku ci nekk conseil indépendance samp sa drapeau.
Yaa ngi di rab di rab di def
C'est ça la vie, Sénégal jëm kanam.
Waaw, ñu ngi noonu. Yaa ñëw en tant que jigéen tey nan nga gisee loolu? Aha.
Man de xam nga ne fu ma toog jigéen ñi dañuy baax rek. Xale yu góor yi, jigéen ay seen yaay, jigéen a leen jur. Teppi tepp joo gis.
Di nga
Parfois nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax, ndax xam nga lu tax mënoo nekk ak jigéen te doo ko yërëm, ndax boo xoolee ci sa yaay.
Man damaa bëgg man damaa bëgg jigéen ñi Man.
am na am na ay sœur. Ah, di nga yërëm jigéen.
J'assume.
Mais imaginer nga jàpp jigéen, raayoo ko, fóonoo ko, nga jàpp yaramam di dóor koo dóor dóor, gajjate koo gajjate, te boo koy doxaan nag di ko jaamu.
Bu ñàkkee jom.
Safa ak Marwa, waaye boo ko takkee mooy sa xabar yi.
Xale yu jigéen léegi ñoo bëgg ku leen di
Ci buntu kër gi nga koy teg pour lan? Est-ce que doo leen régler?
Boo leen
Yow moom caaree kaw lañ teg.
Xale yu jigéen ñi léegi ñoo bëgg ku leen di dóor.
Raas dafa xew. Raas da waaye boobu yéen a koy fàttali, raas dafa xew.
Xamoon ni.
Ak a yàgg nag. Li nga gis ni.
Moom mii.
Moo tax ñu fay ñu
Bàyyi ma yow.
Léegi
Man moom foofu ma ñëw.
Est-ce que doo régler
tamit? Bi dama bëgg a jox kàddu gi après.
Demal, demal.
Voilà, mi ngi noonu.
Sosal naa la.
Voilà. Voilà, mi ngi noonu. Léegi ñu daal di tàggoo, daal di yëkkati jotaay bi.
Di am mbégte ak contentement baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo bi. Mais balaa ñuy tàggatoo rek, dañuy daal di jox Baye Djiby mu daal di joxe mot de la fin. Waaye ñu ngi leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo bi, ngeen daal di abonné ci chaîne bi, ça coûte pas cher. Ngeen daal di bës cloche de notification bi, parce que loolu wàññiwul dara, day tax beneen vidéo ngeen mën dugalaat. Ay Baye Djiby, nga daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, yëkkati jotaay bi nag dina ma neex, du ma neex, parce que neexoon na, bëggu moom mu jeex. Moo tax bëggu ma yëkkati jotaay bi, mais daf may neex ma yëkkati ko, parce que li fi waxtaane am na solo, te xam naa ne buñ ko tasaaree ba askan wi déglu ko, dinañ ko dégluwaat bu baax a baax, mën ko jëfee. Mais nag suñu numéro bu nekk dafa am ku ñu koy jagleel. Tey nag xam nga ka leen jagleel numéro bi? Babacar Niang. Xam nga Babacar Niang? Babacar Niang.
Ñang baalo xobi lan?
Ah.
Ñang baalo suukar.
Mais su ma nee Babacar Niang du ma ci sori, parce que du ma ko gërëm.
Nee naa la jooyuñu.
Du ma ko ñaanal, dama koy bàyyi ak Yàlla.
Est-ce que bàyyi bi doo bàyyi ma siif la?
Siifal.
Laay.
Waaye affaire bi jeex na de, yéen fi mu toll nii temps dañu am temps jeex na de, te xaju fi.
Boy.
Foog ñu
Taxawal, jeexul de. Boy, dañuy, parce que muy Sadio dañoo teg dil.
Ku
Mais dañoo dafa boole lëwal deuxième. Dañuy.
Omar dafa muy siisu.
Omar suñu
duñu bàyyi ñu dem.
Xaju fi, xaju fi, dafay xaju ci boppam.
Ñang baalo xobi lem.
Suñu deuxième.
Ki nga xamante ne laay.
Yow kese moom moo ko wuyu ma, may ma. Kan mooy Babacar Niang ki dëkk ginnaaw jàkka ji?
Waaw.
Kii laa doon safar mu jox ma, xam nga ñaata la ma jox?
Déet.
Ay paquet.
Mais jox na la rek.
Waaw, bàyyi ma.
Non, xam nga laay bañ.
Dafa teraanga la koy wax, ndax tubaab nee na l'histoire retiendra.
Waaw.
Loolu mu ne fii loo fi def jox la jox.
Suñu sponsor la.
Ki dëkk ginnaaw jàkka ja.
Waaw.
Kenn day moom lem.
Mais booy, wuy ma, ginnaaw jàkka ji naka la rek, tegtal ma.
Ginnaaw jàkka ja bu ñëwee
Yoroo numéro, yoroo numéro.
Léegi dañuy daal di
Ci laal ko damay bañ ko wax.
Waaw, Non, baa ma jël ci suuf.
dañuy daal di gërëm. Dañuy daal di Dañuy gërëm suñu caméraman yi.
Non, baa ma jël ci suuf. Waaw, mais Omar, foofu ba ma ñëw.
Voilà, ci ñëwal, waaw.
Baa ma ñëw, parce que neexoon na trop, mais nag du jeex. Ñu nag yéen la Sàmm Sa Aada TV, Sàmm Sa Aada production, Sàmm Sa Aada label, Sàmm Sa Aada bi ngeen doon dégg di ko séen, tey moom ngeen gis janoog moom mu doon dégg démb ci ginnaaw ay rêve la woon, ñu naan Sàmm Sa Aada production, tey ñu ne Sàmm Sa Aada TV, mu leen di présenté émission Tek Zeum. Gis ngeen ko tey ni mu demee, suñu waxtaan bi riche na, plateau bi yanji na, mais des na ay yenn émission yoo xam ne si mu ngi suñu kanam. Abonné leen ci chaîne YouTube bi, comme ni leen ko Omar waxee léegi, Sàmm Sa Aada TV tout court, nga cliquer janoog la fa ne. Am na yenn émission yu ñëw yu neex, yu doy waar, lu leen dara du leen rëcc ci art bi, ci jeunesse bi, yéen a ma gën a xam. Maa ngi yëkkati jotaay bi nag ci ay cant ak ngërëm. Ñu ngi nuyu suñu caméraman yi, Omar CFA la ko gars yi wax, ak Maodo Ndiaye, notre frère, vraiment di nuyu Omar Yaa Ndiaw, Ilimine Mame Dali aussi, notre frère, ak sama copain réglé mi nga xam ne aussi gis ngeen ko ci yenn affaires yi, ci TikTok bi, ci yenn, parce que tam jeune moom jeune la rek. En tout cas lépp lu mën di def na ko teg ci jeunesse, mën na rafet te du gaañ. Suñu jigéen bu ñaawal bi aussi te moom ñëw fekk suñu ci plateau bi. Di nuyu nag waa Thiaroye Kaw yëpp yi nga xam ne si tey fi lañ tourné émission Tek Zeum. Fi ma toog nii, yéen a gis benn doog si sama ginnaaw, doog gi histoire la. Fii laa fowee sama avance, fii laa ko defee entre école Madi Ndiaye ak fii ñu toog tey Tek Zeum. Fi la doon samp camp ba camp, jàkka jaa ngi ne, buntu njaa ngi nii, njaayee na ngi ne. Donc ñu ngi nuyu waa Thiaroye Kaw yëpp, di jël nuyoo di ko teg ci loxo imam. Jëlal sama quarante jox ko ko, tijjil fay jox ko quarante bi. Loolu daal la leen doon tàggoo. À très bientôt, émission Tek Zeum, yéen a ko gis, ñun ak yéen di teg suñu Zeum.
Yaa ko def Tek Zeum, dañ koy wax waxal fii, ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Yéey, yaa ko def, dinañ la ko wax.
Keneen da koo mën te defu
Tek Zeum daal, yaa ko def, dinañ la ko wax.
Keneen da koo mën te
Yéey, ataaya jaa ngi nii, yéey, loolu yàgg na.
Dëgg la.
Lii dafa neex.
Dëgg la.
Am na lewal ak deuxième uy sama ndey doom daa bari. Yéey, man bëgg naa sax na ma gogo gaga.